Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi dhawi ridwan wa tamkin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i, wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nu Yàlla boole jéggal. Di leen ziyaare bu baax ci seen télévision bi nga xam ne mooy Mafatihul Bichri TV, waaye di leen ziyaare ci seen jotaay bi nga xam ne mooy tazawudu, muy ak yóbbal, nga xam ne alxames bu jot incha allah ci waxtu wi danañ fi teew ngir fas yéene di fàttalante ak yéen. Ni ñu koy baaxoo di defee rek, tey nag ñu indi bunt boo xam ne bunt bu am solo la, bunt boo xam ne moom la ñu bëgg fàttalante ak yéen, mooy lan mooy ak taalibe. Lan mooy ak taalibe ci ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale, ndax sëriñ bi dafa jàngale lan mooy ak taalibe, indi ci ay tegtal yu leer nañ, nga xam ne képp koo xamante ne ab taalibe la, bu xoolee tegtal yooyu gis ne ah moom de tegtal yi muy wax yooyu mi ngi ci moom, moom mu xam ne ab taalibe la. Waaye bu xoolee tegtal yooyu gis ne kat tegtal yooyu moom new ci, mu takkaat laxasaayam gën a góorgóorluwaat bu baax ngir jëm ceene. Ginnaaw loolu, bala ñoo tàmbali, ñu santaat Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ci xéewal yu bari yi nga xamante ne moom Yàlla defal nañu ko, te ñu lott ci lool, te xéewal yooyee jugewul ci kenn ku dul ci moom. Ñoo ngi koy sant bu baax ci xéewal yu bari yi, ni mu ko waxee rek ci alquran ne wa in taudu nicmatallahi la tuxsuha inna al insana la zalumun kafaar. Doomu aadama bu doon lim li ma ko defal ci ay xéewal, ci ay teraanga, du ko mën a takk mukk ci àddina ngir bari gum bari. Waaye nit mooy ab tooñkat di ab weddikat ba Yàlla def gi muy def ñu nekk ay nit, te bu ko neexoon ñu nekk leneen dul moom. Waxtu wu ne ñu di ko fàttali. Yàlla bind la nga nekk doomu aadama, nga am ay gët yooy xoole, am na ay nopp yooy déggee, ami loxo yooy jàppee, ami tànk yooy doxe, am làmmiñ booy waxe. Yooyu yëpp mu nekk ay teraanga yoo xamante ne sunu boroom defal na la ko. Kon li ci war rek mooy saa yoo yeewoo nga xool gis, war ngaa sant Yàlla ci gis gi nga xamante ne gis nga ko. Saa yoo yeewoo nga déglu dégg, war ngaa sant Yàlla ci dégg gi nga xamante ne dégg nga ko. Saa yoo yeewoo nga wax, sunu boroom dogal nga wax, war ngaa sant Yàlla ci wax gi nga xamante ne wax nga ko. Kazalika boo yeewoo dox, war ngaa sant Yàlla ci loolu, ndax bari waa na ñoo xamante ne yéen a ngi nekk, ñu nekk ay nit yoo xamante ne loolu sunu boroom dogalu ko ci ñoom. Am na ñoo xamante ne mënuñoo gis, am na ñoo xamante ne mënuñoo dégg, am na ñoo xam ne mënuñoo wax, am na ñoo xam ne mënuñoo dox, te ñoom ñëpp ay doomu aadama lan. Kon kenn ku ne fa nga toll rek war ngaa sant Yàlla ci lii mu la defal, ndax boo geesoo rek di nga gis koo xamante ne yow yaa ko tane. Waaye sunu boroom defal la beneen teraanga, mooy nga nekk ab jullit.
Ndax bariwaa na xéewal yooyu yëpp nit mën na ko am. Nit mën naa am xéewalu gis, nit mën naa am xéewalu dégg, nit mën naa am xéewalu wax, nit mën naa am xéewalu dox ba noppi te gëmul Yàlla. Bokk ci ñi nga xamante ne dañoo weddi sunu Boroom subhanahu wa taala. Te xam na ne Yàlla moo leen di dundal, Yàlla moo leen di wërsëgal, Yàlla moo leen teral ay teraanga, waaye ñu taxaw jàkkaarloog borom bi ne ko ñun gëmuñu la. Kon Yàlla bu la dindee ci cadre boobu def la nga nekk ab jullit, gëm sa boroom, di ko jaamu, di jëfe ay ndigalam, di wattandiku ay teram, war ngaa sant Yàlla ci loolu. Kon xéewal yooyu ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax moo wax ne la in shakartum la azidannakum, giñ naa ne ku ma sant rek ma dolli la. Te Yàlla daa bëgg nit ki di ko sant, di wax alhamdulillahi rabbil alamin ci li muy defaral. Waaye bokkaat na ci xéewal yi, bokkaat na ci teraanga yi, Yàlla boole gi mu ñu boole suñu boroom da ko dimbali muy woote jëme ci Yàlla, di jël nit ñi di leen génne ci ak lëndëm, fas yéene yóbbu leen ci ak leer, di jël nit ñi ngir fas yéene ñu am li nga xamante ne mooy ngërëmal Yàlla. Te woote gi nga xamante ne da ko woote jëme ci Yàlla, da ko woote ci ndigal. Bariwaa na ci àddina nit taxaw di woote jëme ci Yàlla, loolu bari na, nit ñi bari nañ lool, ñiy woote bari nañ lool, waaye woote nag ci ndigal moom loolu daa yombut. Te moom daa wax ne amarani rabbi bi an usaarixa bi annani malaazun wa mafzahun, fa man araada alxayra fi kiltayi daareeni falyalus bi. Yàlla ma digal ngir ma woote wax ne man kat wéerukaay laa, làqukaay laa, muccukaay laa. Képp koo xam ne bëgg na yiw àddina ak yiw alaaxira, ñëwal nga ànd ak man, jox ma sa bopp. Sëñ Tuubaa mu nekk koo xamante ne la ko taxoon ñëw lenn képp la, mooy yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nazaafatuhu kulli min allahwi taxarat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayyinu. Wa lawla alquran wal xadis wa manafihul muslimin ma bi'tu fi dunya laylatun wahid. Sëñ Tuubaa nee na bu dul woon alquran, bu dul woon xadis, bu dul woon njëriñ mbindeef yi, àdduna duma ci fanaan benn guddi. Kon moom li ko tax a ñëw rek mooy jëriñ ñi nga xamante ne ñooy doomu aadama yi, ndax dafa jël léppam jox ko Yàlla. Jaawastu naas wa ma fi aydi naas illa rabbi naas, falama wasaltu illa rabbi naas aataani nafu naas wa kafaani durru naas. Jéggi naa fi nit ñi ak li nekk ci loxoy nit ñi, dem ci boroom nit ñi. Waaye ba ma àggee ci boroom nit ñi, boroom nit ñi jox na ma njëriñu nit ñi, waaye fegal na ma lorug nit ñi. Kon Sëñ Tuubaa Yàlla képp moo ko taxoon jóg, Yàlla rek moo ko taxoon jóg. Moo tax mu ne jéggi naa fi nit ñi ak li nekk ci loxoy nit ñi, dem ci boroom nit ñi. Waaye ba ma àggee ci boroom nit ñi, moom boroom nit ñi jox na ma njëriñu nit ñi, waaye fegal na ma lorug nit ñi. Te loolu lu wér la. Waxuma la sax nit ñi, waaye lépp luy mbindeef Sëñ Tuubaa da koy jëriñ. Ndax wallahu yansuru nii wal xalqu tatbau nii fil barri wal baxri za nafxin bila dararin. Yàllaa ma dimbali, jëriñ ma, mboolem mbindeef yëpp dina ñëw topp ma, moo xam ci jéeri gi, moo xam ci géej gi. La ko waral mooy za nafxin bila dararin, damay njariñ loo xamante ne ak lor newul ci man. Kon Yàlla nag bu la boolee kilifa gu mel noonu, la war rek mooy nga tee fas yéene jëfe ay ndigalam te bàyyi ay teram. Ndigalam yooyee nag sëriñ bi daf ñoo leeral lan mooy ak taalibe. Taalibe mooy lan? Mu nekk loo xamante ne kenn ku ne war na koo bàyyi xel, ndax nit mën naa jàpp ne moom taalibe la te nekkul taalibe. Rawatina nag taalibe Sëñ Tuubaa. Taalibe Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dafa wax ne ab taalibe nii la war a mel, ab taalibe lii moo war a nekk ay jikkoom, Ab taalibe yoon bii la war a jàll. Ban ko laajee lan mooy murit, taalib mooy koo xamante ne dafa am lu muy sàkku. Baatu arab la, ñu tënk ko ci taalibe, waaye baat bi mooy taalib, mooy koo xamante ne am na lu muy sàkku. Bu dee nag ci yoon bi nga xamante ne mooy yoonu murit, Sëñ Tuubaa taalibeem bi li muy sàkku lenn képp la, mooy am ngërëmal Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahman xaysu xasada. Sëñ Tuubaa nee na ab murit mooy koo xamante ne yitteem lenn képp la ci àddina, mooy am ngërëmal Yàlla. Lool nag mooy fu mu si mën a jublu, xaysu xasada. Murit bi bu nekkee ci tool bi di liggéey, la muy sàkku ci tool boobee mooy am ngërëmal Yàlla. Lenn képp moo war a nekk yitteem, mooy am ngërëmal Yàlla ci mbir moomu. Te ngërëmal Yàlla nag mooy li gën a dàq, mooy li gën a neex lépp loo xamante ne nit mi ngi koy sàkku. Ridwanullahi akbar. Màgg. Ne ci nga war a jaar ba am ngërëm loolu. Sëñ Tuubaa dafa wax ne awalu waajibun ala al muridi taasilu zaadihi min at-tawxiidi. Li njëkk a war ci taaliba bi, li njëkk a war ci moom zaadihi min at-tawxiidi. Bala ngaa wéet, bala ngaa beru, bala ngaa nekk di jihaad, bala ngaa nekk di tudd Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na na nga fexe ba am yóbbal ci tawxiid. Ndax loolu daa am solo. Ndax nit ki bu dee pas-pasam leerul, pas-pasam nekkul pas-pas bu dëgër, lu ñëw ci ginnaawam du nekk loo xamante ne luy dëgër la. Te pas-pas bu dëgër ci doomu aadama la koy mayee mooy tawxiid, mooy wéetal Yàlla suñu borom. Ndax njaxas bi daa bari, njaxas bi li ñuy moomele Yàlla te nekkul Yàlla, wala ñi ñuy moomele Yàlla te ñoom duñu Yàlla. Loolu dafa bari ci jamono bi nga xamante ne ci lan toll. Yenn saa yi ñu askane Yàlla loo xamante ne loolee nekkul ci moom, wala ñu ne diw mii mooy Yàlla te fekk na loolu yëpp ay wax la yoo xamante ne kenn xamul lu mu doon. Kon murid bi foo jaar mu am tawxiid, wéetal Yàlla sunu borom. Tawxiid nag ñaar la: tawxiid bi ñuy wax ak tawxiid bi ñuy xam. Bii dañ koy wax, waaye bii nag dañ la koy xamal nga di ko yëg. Tawxiid bi ñuy wax, boo jàngee téere yi di nga ci xam dara. Mu mel ni Tazawudu Sixaar, sëriñ bi wax na fa tawxiid sa digganteeg sa boroom, ni ki nga war a jàppee Yàlla. Leeral na la ko foofu, di la xamal ne Yàlla wujud la, ku am la, qadiim la, ku jiitu la, jiitu goo xamante ne amul fu mu tàmbalee, waaye baqaa la, Yàlla ku des la, des goo xamante ne amul fu muy yem. Wa qadiimun maa lahu bidaaya, wa zu baqaain maa lahu niqaaya, wa zu xilaafin lil bariyati maa, wa zu inan bi nafsihi jamaa. Yàlla ku wóoteeg mbindeefi la, waaye Yàlla tamit ku doylu ci boppam la. Muy 20 melo yooyu nga xamante ne yu war ci Yàlla la, boo jàngee Tazawudu Sixaar yooyu dal la koy xamal. Mu am beneen tawxiid nag goo xam ne da ngay ànd ak ku mat la mu doon mu def ko ci yow.
Léegi tawxiid googu nag, Sëñ Tuubaa nee na li njëkk a war ci ab murit mooy mu am yóbbal ci tawxiid. Loolu daa am solo. Nga xam ne Yàlla rek ay Yàlla, lu dul Yàlla du Yàlla, jël Yàlla teg ko palaasam. Waaw, te xam ne Yàlla mooy dundal, Yàlla mooy reye, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe. Lépp lu am rek nga xam ne Yàlla la. Laa xawla wala quwwata illa billah. Waaw, loolu dafa am solo. Loolu Sëñ Tuubaa waxee woon sunu borom na ko: yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Yàlla, xam naa ne yow rek yaay joxe, soo ma joxee maa lay sant, waaye soo ma xañee dinaa gërëm te muñ, ndax xam naa ne joxe ak xañe nekkul ci loxoy kenn ku dul Yàlla suñu borom. Nit mënulaa xañ dara, nit mënulaa jox dara te fekk ne Yàlla àndu ci, déedéet. Nit ñëpp bu ñu maase woon tey da wax ne tey dana laa bëgg a jariñ, Yàlla na déet, njariñ loolu du mën ak ci yow. Nit ñëpp tey bu ñu maase woon tey ngir bëgg laa lor, Yàlla na déet, loraange googee tamit du mën a ak ci yow, ndax kii jariñe ak kii lore kenn képp la, muy borom bi. An nafxu adurru wa nafxu min arrahmani laysa min assudaani wal bidaani. Sëñ Tuubaa nee na lor ak njariñ ci Yàlla képp lay bàyyi ko, mënta jóge ci ko weex, mënta jóge ci ko ñuul. Doomu aadama nag daa war a gëm loolu, daa war a xam loolu. Kon murit bi war ci moom mooy mu wuti tawxiid, bañ a jaxase borom bi. Yàlla kenn du ko jaxas. Sëñ Tuubaa daan na wax ne: yéen samay mbokk, yéen samay taalibe, laa tushriku billahi ya ixwaani li annahu yahdi ila niiraani. Yéen samay taalibe, yéen samay mbokk, maa ngi leen di digal bu leen bokkaale Yàlla, ndax bokkaale Yàlla yahdi ila niiraan, day gindi nit yóbbu ko sawara, day yóbbu nit sawara. Kon bu leen bokkaale Yàlla suñu borom. Kon tawxiid murid bi doo ko waraam. Ginnaaw bu amee tawxiid ba xam Yàlla suñu borom, xam ne Yàlla rek kay Yàlla, la ko war mooy mu xam lu ji li nga xamante ne mooy ay faratay jëmmam. Na dem xam lu ko, xam nu ñuy jullee, lan mooy àttee julli, xam nu ñuy wooree, lan mooy àttey koor, xam ni ñuy ajee Màkka, lan mooy àtte bi, xam nu ñuy génnee azaka, lan mooy àtte gi. Yooyu yëpp mu xam lu ko ba peeg ko, xam ko. Xam ne bu jullee bu yokkee war naa xam nu mu koy réparé, bu jullee su wàññee war naa xam nu mu koy réparé, bu nekkee ci biir koor gi xam ci lan moo ci faata, lan moo ci sunna, luñ ci sopp, luñ ci sib, lu ci xaraam. Yooyu yëpp mu dem gëstu ko, dem jàng ko ba xam ko, ba maîtriser ko. Ginnaaw bu amee tawxiid, ginnaaw bu góorgóorloo ba jàng li nga xamante ne mooy faratay jëmmam, tegu fi mu war a tegu, bi moo bu fekkee ne yitteem mooy àgg ci Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na: fasluk ala yeddi mukammilin yaafu rasul. Damal seet nag koo xamante ne ku àgg ci Yàlla la, damal seet koo xamante ne ku tege fi mu war a tege la, damal seet koo xamante ne kuy xencu sunna si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, nga dem taqoo ak moom. Man talabal wusul lil jalil fal yactasim bi sunnati rasul bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Yitteem mooy àgg ci Yàlla. Fal yactasim bi sunnati rasul, na ngoy, na jàpp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ci naka? Mu ne bi an yulaazima muti an laa yamil fi zahirin wa batinin ani sabil. Na taqoo koo xam ne du jeng ci zahir, du jeng ci batin, koo xam ne daa tegu ci yoon bi, jub ci yoon bi, nekk ci yoon bi, wàccewul yoon bi, koo xam ne laa yamil fi zahirin wa batinin. Kookee boo taxoo ak moom, yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Kookee dina la womat ci xam-xam, womat.
Murid tarkuhu l irada li wajhi man yafxalu ma araada man lam yurid shay'an siwa mawlaau yasilluhu wa xayruhu awlaau. Sëñ Tuubaa nee na melukaanu ab murid mooy koo xamante ne day bàyyi ak nammeelam jëm ci Yàlla mi nga xamante ne mooy namm lu ko wa mawlaau yasilluhu wa xayruhu awlaau. Képp koo xamante ne nammul dara, bëggul dara lu dul boroomam, dana àgg ci boroomam te des na ko méngale ay yiwam. Kon murit bi mooy koo xamante ne yitteem mooy am Yàlla suñu boroom, yitteem mooy am ngërëmal Yàlla, yitteem nag ni nga koy jaarale mooy yoon bi nga xamante ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg nga jaare ko fa. Amal tawxiid ci lu njëkk mooy xamal Yàlla suñu boroom, tegul ci sunna, góor-góorlu ba xam lu li nga war a xam lu ci tey faratay jëmm. Boo nammee nag àgg ci Yàlla, seetal koo xamante ne du jeng ci zaahir, du jeng ci baatin. Loolu lu am solo la. Mutian laa yamil fi zahirin wa baatinin an sabil. Ndax nit bu fekkee ne daa jeng ci zahir, biiram jag, wala biiram jag te zahiram jagut, loolee nekkul koo xamante ne moom la ñu war a topp. Te boo demee ci Masalik, ci ndénkaane boo xamante ne imaam Malik moo ko nettali, Sëñ Tuubaa waxaat ko, dafa ne ki ñu war a topp mooy koo xamante ne daa boole ñaar yi, daa boole sharia gu mat sëkk, waaye benn boo xamante ne bàyyi nga ci rek jël beneen bi, nee ne kookee yellut nag ngir nga topp ko. Kon Sëñ Tuubaa leeral na lan mooy ak taalibe, leeral na lan mooy ak murit koo xamante ne daa fas yéene ànd ak moom ngir tegu ci yoon wi nga xamante ne moom la bëgg mu tegu fa. Boo demee ci ndénkaane bu ñuy wax sifaatu saadiqil murid bi i'tisaar arbaatun nazamtuha xawfa i'tiraar. Ndénkaane bu yéeme la, ndénkaane boo xam ne képp kuy woote woo ne moom murid saadix la war na cee bàyyi xel. Te ndénkaane boobu sëriñ bi melokaan yi mu fa wax dafa wax ne da koo tënk rek. Dafa ne melokaanu murid saadix ci tënk ñeent la. Kon mën nañ koo gën a yaatal, waaye ñeent yi te ñeent yooyu mënees nañ koo yaatal ba mu gën a bari lool, waaye ñeent yi ñu lim ko. Waaye la mu ci teg nag moo yéeme: nazamtuha xaw faxtiraar, ragal naa ko ngir ragal ak waru. Loolu mooy lan? Mooy koo xam ne daa jàpp ne moom taalibe la, te bu peesee boppam ci li Sëñ Tuubaa indi moom nekkul taalibe. Sëñ Tuubaa nee na damay ragal ngeen waru, moo tax ma ne naa leen bindal benn ndénkaane boo xamante ne dama ciy leeral lan mooy melokaanu murid saadix. Bi ci njëkk mooy asidqu fi mahabbati shay'i abad, mooy dëggu bi ngay dëggu ci sopp sëriñ bi. Loolu lu am solo la. Ab murid digganteem ak sëriñam da nga war a mel ni néew ak ki koy sang. Wa kun lada cheikhi kal mayitin wudia bayna yaday asilihi fantafia. Sëñ Tuubaa nee na taali xam nga néew bi du wax ne soo may sang nag ma sangee ndox mu sedd wala ndox mu tàng, wala bul ma ëbbatee côté bi, defal ma nii, defal déedéet. Néew néew la rek, boo koy sang foo ko ëlbati day ànd ak yow, du wax dara. Noonee néew bi mel ci ki koy sang, Sëñ Tuubaa nee na noonee la ab taalibe war a mel digganteem ak sëriñam. Waaye ban sëriñ ba léegi nag? Mooy sëriñ bi nga xamante ne sëriñ bu tege la, sëriñ bi nga xamante ne jengul ci zahir, jengul ci baatin. Sëriñ boobu la wax ne boo toogee ak moom na nga mel ni néew ak ki koy sang.
Kon as-sidqu fi mahabbati cheikhi abat. Kon murit bi na dëggu lool ci sopp gi mu sopp sëriñam. Loolu lu am solo la, mooy dëggu. Waaw, sëriñ bi nga dëggu ci bëgg gi nga ko bëgg, nga sopp tax bu la teree la mu lay tere nga bàyyi ko. Boo tax ñaareelu melokaan bi mooy su mamtisaalu amrihi xëy su warat. Ndax bëgg gi bu dëggoo rek ndigal li bu ñëwee da nga koy jëfe. Kon ñaari melo Yàlla tere, ndax loolu la wax: aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yaabaahu nabiyuna al mustaba gayral wara garadi fi kulli cheyin wa ma yaabaahu abaahu. Sëñ Tuubaa nee na ju yéeme la, lu yonent bi bëgg man bëgg naa ko, lu yonent bi bañ man bañ naa ko, waaye man tamit lépp lu ma bëgg yonent bi bëgg na ko, lépp lu ma bañ yonent bi bañ na ko. Kon bëggug Sëñ Tuubaa mooy li yonent bi bëgg, mooy li Yàlla bëgg. Bañug Sëñ Tuubaa mooy li yonent bi bañ, mooy li Yàlla bañ. Baatinin alayhi fii ma qad rawaw. Loolu mooy lan? Bàyyi gaaral. Ab taalibe warta gaaral sëriñ bi. Ah, sëriñ bi tey jii ni mu waxee, wala sëriñ bi tey jii ni mu solo, wala sëriñ bi day dafa bay lu muy laaj, wala sëriñ bi nangam. Déedéet. Wa tarkul ixtiraat walaw bi baatinin. Donte sax li ngay gaaral waxoo ko, waaye sa biir xol la ne, loolu warut. Ab taalibe warta gaaral digganteem ak sëriñam. Ñeenteel gi mooy salabul ixtiyaar li xus ci lu ànd ak benn diingat. Kon da ngay dëggu ci sëriñ bi, ginnaaw boo dëggoo ba noppi nga jëfee ay ndigalam, ginnaaw boo jëfee ay ndigalam nga bàyyi gaaral. Ñeenteel bi nga rëkk ak tànn sa digganteeg moom. Fa kullu man jamaa haadihi sifaat min al muridin fa yudriku shiqaat. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xamante ne dajale na ñeenti melo yii mu nekk ab taalibe, ñeenti melo yii nga dajale ko, nee na yow fa yudriku shiqaat, maanaam jàpp nga fi nga xamante ne mooy ndëgër laay gi, maanaam jàpp nga fi nga xamante ne mooy fu wóor. Kon ñeenti melo yooyu lu ne war na cee góor góorlu, war na cee bàyyi xel. Mooy dëggu ci sëriñ bi muy benn, ñaareel bi ngay jëfe ay ndigalam te bàyyi ay tereem, ñetteel bi nga bàyyi li nga xamante ne mooy gaaral, waaye ñeenteel bi nga rikki ak tànn. Yow amoo lay tànn lu dul da ngay rafet njortu sa digganteeg sëriñ bi. Ñeenti melo yii nag Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ko dajale mu nekk ci yow, xamal ne yow wóor na la yow jàpp nga fi nga xamante ne mooy fi nga war a jàpp. Yow ab taalibe mooy koo xamante ne fu mu mën nekk ci àddina roykaay la war a doon. Sëñ Tuubaa ñi ànd ak moom dafa wax ne li gayri yantaha bil muntaqa kullu zi shaqa wa yanhu bihi naawi saidun wa zu tuqa.
Li gayri yantaqa bil muntaqa kullu zi shaqa wa yanhu bihi naxwi saidun wa zu tuqa. Képp koo xam ne ku texee di la, man sama borom soril na ma ko. Ñi ma Yàlla wammatal nag ñu ñëw ci man mooy said ak zu tuqa. Said mooy koo xam ne ku texe la, zu tuqa mooy koo xam ne ak ragal Yàlla daa nekk ci moom. Ñaar yii Sëñ Tuubaa nee na leen wam Yàlla yi. Taalibe Sëñ Tuubaa ku war a ragal Yàlla la, ndax Sëñ Tuubaa dafa dénk nit ñi ci ak ragal Yàlla. Te moom ban ko laajee ba xam da ngay jihaad, mu ne waaw damay jihaad de, waaye inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa, maa ngi jihaadee ci xam-xam. Atqaahum inna akramakum indallahi atqaakum. Suñu borom nee na ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Te nit lépp loo xamante ne mi ngi koy wut ci àddina lu mu mënti doon, bu dee xam-xam, bu dee wërsëg, bu dee daraja, bu dee mucc, bu dee teddaange, lu mu mënti doon, la ko koy may mooy ragal Yàlla. Waxshal ilaha li diinihi mutaafizan is laa yanaalu l ilma aasin mujrimu. Loolu Sëñ Tuubaa wax ci ndénkaane ba, ragalal Yàlla tey sàmmonteeg diineem, ndax tooñkatu Yàlla, moykatu Yàlla ak koo xam ne kàccoor la du am xam-xam, déedéet. Da ngay la koy maye mooy ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla képp moo tax nit di wax te li muy wax muy dugg xol doomu aadama yi. Bu dul loolu day dugg ci nopp bi génn ci nopp bee. Waaye soo bàyyi xel Yàlla, ragal Yàlla sa boroom, di ko bàyyi xel, di ko teewlu, la ngay wax day dugg ci xolub nit ñi. Moo tax Sëñ Tuubaa ne boo ragalul Yàlla ne ko jàngal lépp lu ñu war a jàng ci àddina, bu dee bàyyiwoo xel Yàlla kenn du la ooyee borom xam-xam. Kon lii tax nit ki am xam-xam mooy dafay ragal Yàlla. Lii tax nit ki mucc ëllëg mooy dafay ragal Yàlla. Ndax mujj gu rafet, wal aqibatu lil muttaqin, borom bi nee na mujj gu rafet ñeel na ñi nga xamante ne ñooy way ragal Yàlla yi. Soo bëggee am teddaa mu nekk loo xamante ne lu yomb la, la la koy may mooy ak ragal Yàlla. Loolu la mag ñi xamoon, loolu la sëriñ bi xam. Ba tax ban ko laajee ne ko da ngay jihaad, mu ne waaw damay jihaad de, nëbbuma ko, waaye maa ngi jihaadee ci xam-xam, waaye maa ngi jihaadee ci ak ragal Yàlla. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Ndax nit mënta jihaad te amul xam-xam, nit tamit mënta nekk ci yoon wi te amul xam-xam, déedéet. Ndax Sëñ Tuubaa li mu indi mooy lislaam, dafa ñëw yeesal ko. Nazafatuhu kulli min allaxwi taxarat wa sunnatuhu inchaa rabbi ubayinu. Loolu la wax, wa sunnatuhu inchaa rabbi ubayinu wa biya jaddidi sabil bila idan aw alami. Ci man la Yàlla yeesal diine gi ci lu ànd ak benn coono ak lu ànd ak benn mettit. Kon moom mujaddid la, la muy yeesal mooy diiney lislaam. Moo tax mu ne diini ilal jannati l islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa za nassun min Allahi. Man Sëñ Tuubaa sama diine mooy diiney lislaam. Kon diine lislaam nag nit ci Nit ki mënu cee nekk ci ay làmbatu, déedéet. Li muy wax lu mu war a xam la. Kon xam-xam nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Taalibe Sëñ Tuubaa dafa war a jàng, dafa war a am xam-xam. Te loolu nag mu soññee na ko nag. Waxal ci ay bayt yu bari ci soññ nit ñi ñu wuti xam-xam. Yaa ayyuha sibyaan laa tastailu an il huda wa bil ulumi ishtaqilu fastailu bil ifzi wattilaawa wajtanibu majalisa alshaqaawa walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila xudaahu xaa'ida fa kullu man baadara wa'ya sigari ila alhuda taraqa wa'ya alkibar wa man tadaaraka alladi qad faata min allaha wa amala al awqaata bi tawbati nasuux wal iqbaali ila al ilaahi bil kamaal wa nasiihati lakum fa tarbahu dunya wa uxra maa qawmin aflaxu. Ndénkaane boobu rek dafa doy sëkk ci képp kuy ndaw te nekk taalibe Sëñ Tuubaa. Googu ndénkaane boo ko jëlee teg ko ci kanam di ko bàyyi xel guddi ak bëccëg, li nga bëgg da nga koy am. Yaa ayyuha sibyaan, ee yéen ndaw ñi, laa tastaxilu, bu leen soxlawoo, anil huda, lu dul ak njub. Kon ndaw warta yittewoo lu dul ak njub. Njub rek la war a nekk. Alif laam miim zalika alkitab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Ndax xam na ne ak njub ñi koy am ñooy way ragal Yàlla yi. Sëñ Tuubaa ne kon bu leen yittewoo lu dul ak njub yéen ndaw ñi. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wasta'ilu bil ulum, na ngeen yittewoo xam-xam. Kon ab taalibe daa war a yittewoo xam-xam. Fu mu dégg xam-xam na dem wuti ko, ndax xam-xam lu jaadu la ci moom, farata la. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Te nit ñi li ñuy rawante xam-xam la. Képp ku la raw daf laa raw ci diine wala mu raw la ci xam-xam. Ala kulli xaalin ci xam-xam la ñuy rawante. Waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diin yakunu fasbira. Sëñ Tuubaa nee na na nga xam ne nit ñi li ñuy rawante ci xam-xam la ak diine. Wala Sëñ Tuubaa nañu wastailu bil ulum, na ngeen sàkku xam-xam. Fastailu bil ifzi wa tilaawa, na ngeen soxla woo di jàng alquran te di ko mokkal. Waaye wajtanibu majalisa shaqaawa, bépp jotaay bu texee di daw leen ko. Jotaay bu texee di mooy jotaay boo xam ne boo fa toogee doo fa dégg Yàlla nee na, doo fa dégg yonent bi nee na, doo fa dégg Sëñ Tuubaa nee na, doo fa dégg gaay baax yi nee na. Loolu mooy jotaay bu texee di, na nga ko daw. Kon digal na la nga nekk ci ak njub, digal na la nga sàkku xam-xam, digal na la ngay jàng alquran te di ko mokkal, waaye tere na la mbooleem jotaay bu texee di. Lu mu ci teg, walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila xudaahu xaida. Na nga taqoog ak koo xam ne du dañ mukk di jaamu Yàlla suñu borom. Ndax nit boo taqoog moom bu yàggee nga mel na mu moom na mu mel. Xaida ila hudaahu, daf lay wommat jëmale ci njubam nga. Wala tusaaxib gayru man yurshiduka wa naayi kulla saaxibin yuxlikuka is rubba umrin xad xada nabila bi suxbati saalixi la tamila wa rubba saalixin gada zalila bi suxbati l axmaahi zar jahula. Sëñ Tuubaa nee na na nga taqoog ak koo xam ne du dañ mukk di jaamu Yàlla, te képp koo xam ne dafa alku na nga ko sori. Na nga taqoo koo xam ne daa nekk ci ak njub, képp koo xamante ne daa réer na nga ko daw. Ndax bëriwaa na koo xam ne daa réeroon mu jékki-jékki rek doon ku baax, lak ko may mooy taqoo ku baax. Waaye bëriwaa na koo xam ne daa baaxoon mu jékki-jékki mel na neen, lak ko may mooy ànd ak koo xamante ne baaxut. Yàlla ci Yàlla musal. Kon zar jahula, képp ku réer na nga ko daw.
Kon taxool ak ku baax. Mu teg ci nag bayit bu yaakaaru: wa man tadaaraka allazi qad faata min allaha wa amara al awxaata bi tawbati nasuux wal iqbaali ila al ilahi faaza bil kamal. Képp koo xam ne daa dab dabaatal li nga xamante ne faatoon na ko ci ay neen, mu dab dabaatal ko, maanaam waa yi daa nekkoon ci lu Yàlla tere, dem ba ci yàgg xam ne moom li mu nekkoon baaxut, mu ne naa góorgóorlu nag li nekk sama kanam, naa góorgóorlu ci ak mbaax, naa tuub dellu ci Yàlla, di dundal nag waxtu yi, di jaamu boroomam, di dellu si boroomam. Kookay faaza bil kamal, dina texe texe goo xamante ne gu mat sëkk la. Kon Sëñ Tuubaa lii la bëgg ci ay taalibeem. Waxaat na faneen ci wàllu xam-xam: yaa maxshara shubbaan in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala al amal. Yéen waxambaane yi, xam nga fii yaay wa sibyaanu mooy yéen ndaw ñi, mu yéeg yaay wa shubbaan, yéen waxambaane yi. Kon Sëñ Tuubaa wax na ak ndaw ñi, wax na ak waxambaane yi, wax na ak mag ñi, wax na ak jigéen ñi, wax na ak ñëpp. Kon yéen waxambaane yi, in xiftum xajal, sëriñ bi nee na boo leen ragalee gàcce, fa qaddimu taalluman ala amal, na ngeen jiital xam-xam ci mbooleem seeni jëf. Al ilmu qabla xawlin wa amalin. Seydina Ali nee na xam-xam bala ngaa wax, xam-xam bala ngaa jëf, ndax boo waxee bal la jàll na, boo jëfee tamit jàll na. Kon bala ngaa wax, bala ngaa jëf, na ko xam-xam lay taay. Moo tax mu ne yéen waxambaane yi, képp ku ci ragal gàcce, looy def ak xam na ci jiitu. Kon Sëñ Tuubaa ku soññi ay taalibeem lañu. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax, nañu góorgóorlu bu baax, delloo njukkal sëriñ bi. Sëñ Tuubaa ku sonn ci ñun la, ku sonn ci ñun la, ci wàllu taxaw, ci wàllu bind, ci fànn yu ci ne sëriñ bi defar na ko. Ba noppi sax li ñu yittewoo nii yëpp ci ay xam-xam, Sëñ Tuubaa nee na dinaa leen taalifal ay téere yoo xamante ne li ma leen wax nii yëpp wala ma ci téere yooyu fekk fa. Tazawudu sixaar, yóbbulug ndaw ñi; tazawudu shubaan, yóbbulug waxambaane yi; aljawharu nafis, wurus bu gànjeeru; maxaaliqu niiraan, liy tëj buntu sawara; wa mafatixul jinaan, liy tijji buntu àjjana; munawiru suduur, liy leeral dënn yi; mulayyinu suduur, liy nooyal dënn yi; jëzbatu sihaar, liy bijji ndaw ñi; mawaaxibul xuduus, may Yàlla yi nga xamante ne mooy aji sell gi; masaalikul jinaan, soobukaayu àjjana. Lii yëpp ay téere xam-xam la yoo xamante ne Sëñ Tuubaa da koo bind ngir ñun. Yii di wax ci tawxiid, ci wéetal Yàlla, yii di wax ci wàllu fiq muy islaam, yii di wax ci wàllu tasawuf muy ixsaan. Lenn lu ci ne Sëñ Tuubaa bind ko ngir ñun, waaye bu ñu ko jàngul kan moo koy jàng? Te Sëñ Tuubaa ne karaamati xattu yaddi, man sama karaama mooy sama mbindum loxo. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, siggil Sëñ Tuubaa ci doon ay taalibe yoo xamante ne diggi diggi taalibe Sëñ Tuubaa lañu, ay taalibe yoo xamante ne kenn du leen xool di wax acam ngir seen jëfin, ngir seen melokaan, ngir seeni jëmm, comme ni ma ko waxee woon, defar seen jëmm ba ku leen gis bëgg la, waaye defar seen jikko ba ku jaxasoog yow du la daw. Ndax nit ñaar yooyu la, mooy jëmmam ak jikkoom. Na nga defar sa jëmm ba ku la gis bëgg la, waaye na nga defar sa jikko ba ku la jaxasoo ak yow du wax accam. Kon taalibe mooy koo xamante ne la ko ñor, la ko yitteel lenn kepp la, mooy am ngërëmal suñu borom. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci yoon wi, nañu góorgóorlu bu baax ci fonk suñuy kilifa, nañu góorgóorlu bu baax tamit ci suñuy bopp. Kenn ku ne ku ko Yàlla booleel mu nekk sëriñam, ku ko Yàlla booleel mu nekk kilifaam, Mu jox ko li nga xamante ne mooy gëdd gi dox digganteem ak moom, mooy fonk ko, mooy teral ko, mooy wekk ko, mooy teg ko palaasam. Waaye sëriñ bi nangam, sëriñ bi waroon naa, sëriñ bi déedéet. Wa tarkul iqtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fii ma qad rawaw. Ki ngay àndal bala nga ànd ak moom, ginnaaw boo ko nattee ba xam ne kii mat na la mu doon, da ngay gumba, da ngay tëx, da ngay lu, da ngay mel ni néew ci kanamam, fu mu la wa mat rek nga ànd ak moom. Waaye boo xee rek nga ne war a woon def nangam, waroon naa def nangam ci ab taalibe, loolee dañ koy tere. Kon nañ ci gën a bàyyi xel bu baax te gën cee góorgóorlu. Di ñaan sëriñ bi ci barkeb Cheikhul Xadim, Yàlla nañ doon ay dëgg-dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. La sëriñ bi namm ci ñun mooy doon ñoo xamante ne ay taalibe xaqan lañu ci zahir ak ci baatin. Loolee Yàlla na nekk ci ñun ginnaaw nag ba ñu góorgóorloo ngir tegu fi Sëriñ Tuubaa bëgg. Ku ànd ak moom di nga texe àddina, di nga texe àllaaxira. Kullu muridin bi yaluuzu yasaadu wa innahu min al azaamu baqadu. Li kulli man bi yataalaqa naja min kadri dunya wa fi yawmin naja. Képp ko ànd ak man mucc ci paki àddina, mucc ci paki àllaaxira. La am solo nag mooy lijjanti man ndax ànd naa ak sëriñ bi waa wala déet. Nekk ci ay caaxaan di ko wax di ko jëf ba noppi ne sëriñ bi mooy sama sëriñ, ëllëg doo jàkkaarloo ak moom. Ndax loolu la wax de, safia man yatlubu jannatin bila ibada fa innahu lan yuqbala. Dof na, dese na ku bëgg àjjana te nanguwul jaamu Yàlla. Rajaawu jannatin bila taati bi snuutil maahi gururun yaati. Man de bëgg naa àjjana, yaakaar naa ko, te yow jaamuwoo Yàlla, teguwoo ci sunna. Sëñ Tuubaa nee na ay war képp lay dikkal ab jaam. Kon nañu tegu fi ñu war a tegu ba noppi te yaakaar Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa daan na wax ne murit buy dund kenn ku ne mën naa nekk sëriñam, waaye murit bu faatu ñu teg ko ci ak jaag, fas yéene yóbbu ko ci biir bàmmeel, boo ko ne diw mooy sa sëriñ te nekkul Sëñ Tuubaa, nee na bu yeewoon su mënoon jóg, bu jógee du jël yet, waaye jaasi la jël dal sa kaw. Ndax fee ñu jëm kenn képp lañ fa yaakaar muy Sëñ Tuubaa. Comme que nag moom lañ fa yaakaar, dañu fexe nag bay jëfe moom ay ndigalam te bàyyi li nga xamante ne mooy ay teram. Yal na Yàlla dimbali bu baax te defal ñu tawfeex, defal leen ko. Di nuyu bu baax, di ziyaare mboolem ñu nekk ci régie bi, sëñ Mamour, sëñ Xaadim, di ziyaare bu baax a baax soxna Mati, ñaan suñu borom defal ko tawfeex bu baax ak taysiir. Di ziyaare mboolem équipe bi yëpp, waaye di ziyaare ñuy topp jotaay bi yëpp. Di ñaan suñu borom nangul ñu, nangul leen, defal ñu tawfeex, defal leen ko. Incha Allah dañuy dox daje beneen alxames ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kun قادما.